Bismillahi rahmani rahimi. Bisimilahi kayre santaane, jubal yoona di distaane, murit kaay leen nu waxtaane lu nuy taxa mus lu saytaane. Bisimilahi kayre santaane, jubal yoona di distaane, murit kaay leen nu waxtaane lu nuy taxa mus lu saytaane. De leen xool yoon te wattuy pax te wattum ndog mu mel ney sox, xalam leen dee nde got ngeen sax ci jàq ka dox di distaane.
Jërëjëf mbokk yi, bu ngeen gisee jataay bi, dégg tamit kàddu yooyu nga xam ne Serigne Moustapha Ndiaye doon na ko biral, muy wolofal boo xam ne Serigne Mor Kayre moo ko bind. Ngeen xam ne ñi ngi waajal bis bu mag, bis bu tedd, di bis boo xam ne fii la ñu koy amale ci Touba Ndamaatu. Kan moo koy amal? Serigne Bara Diop, jàngkatu xasida bi ñëpp xam fii ci Touba Ndamaatu. Waaye nag mu amee ko ci ndigalal Serigne Touba Cheikh Sidil Makhtar mi nga xam ne moom la ñu ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye tamit amee ko ci ndigalal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdoul Khadir Mbacke. Waaye tamit amee ko ci ndigalal Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Moudou Mbacke Abdoul Khadir. Bis boobu nag tey jii moom lañ toog ngir fàttali ko askan wi, ngir yëgal leen ko, di ko fàttali nag mboolem murit yëpp, di ko fàttali taalibe Serigne Touba yëpp. Ñu jàpp ko alxames 2 fan ci weeru juin 2016, dëppook 25 ci weeru baraxlu wi. Amee ko tamit ci ndigalal Serigne Moudou Mbacke Abdoul Khadir. Waaye tamit amee ko ci ndigalal ak ci kilifteefug Serigne Moudou Mbacke Diop mi nga xam ni mooy jëwriñu Serigne Bara Diop, di xalifa Serigne Dame Diop mi nga xam ni moo meññ Serigne Bara Diop. Kon duñ guddal, dañuy daal di jox kàddu gi. Buñ nee diis, danañ jox kàddu gi ki nga xamante ne bii moo di Serigne Fallou Galass Sylla, mu fàttali nu lan moo waral bis bi. Gannaaw bu jëlee kàddu ba noppit, danañ jox kàddu gi Serigne Youssou Guèye mi nga xam ne moo jiite kuréel bi, mu wax ci turu kuréelu Serigne Bara Diop. Gannaaw moom it danañ déglu Serigne Khadim Sylla, mu wax nu ci programme bi bu ñeggee ci bis ba naka lañ koy doxalee. Gannaaw moom danañ déglu Serigne Assane Fall, mu wax ci kàddu soppe yi. Gannaaw moom it danañ déglu Serigne Ndiame Diop mi nga xam ne doom la ci Serigne Bara, moom itam mu indi ay kàddu soññ ñi nga xam ne ñoom la dëkkal ci koñ bi. Gannaaw loolu danañ déglu Soxna Nogoy Diop, moom Soxna Nogoy Diop it dëkk fii ci koñ bi, moom itam dina wax ay kàddu yoo xam ne da koy jëmee ci bis bi. Gannaaw moom Soxna Silla moom itam dina yëkkati ay kàddu. Bu ko defee nag foofu ñu doog a jox sëñ Baara mi nga xam ni moom moo waral bis bi, mu tëj jotaay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen siyaar, di leen balaq, comme ni ko sëñ Fallou Galas waxee rek, noonu la demee. Bis bi li ko waral mooy Serigne Bara Diop mi nga xamante ne moo koy taxawal. Yàlla dafa dogal muy yëngu ci xaside yi, di jànkatub xasaayit boo xamante ni ñu bëri xam nañ ko ci biir réew mi ak bitim réew. Sëñ Bara moomu nag moo amal bis boo xamante ni da koy def ci sant Serigne Touba, di ci ñaanalaale way dawlu yi, rawatina ay waajuram ak ñi nga xamante ne ñoom la dëkk lool ci koñ bi tañ génn àdduna. Bis bi nag, ni ko sëñ Fallou Galas waxee rek, noonu la demee. Le 2 juin lay doon, tombeek alxamis, tombe it 25 fan ci weeru baraxlu wi. Bis bi nag ñi ngi koy amal ci njiital jànkatu xasaayid yi Serigne Khadim Gueye ak Serigne Gana Mesre Maxtar. Bu ko defee ñoo ngi ci soññi jànkatu xasaayid yëpp, di ci woo ahlu xasaayid yëpp. Képp koo xamante ni yaa ngi bëgg xasaayid rek, ñoo ngi la ciy woo ngir nga ñëw sant leen Sëñ Tuubaa. Buñ xëyee lañ koy door ba yendoo ko fanaane ko, noonu lañ koy fas yéene amale ci baaxub Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu kenn ku ci ne ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo bi sëñ Sidil Muxtaar Mbàkke yi ak mboolem njabootu Sëriñ Tubaa gi. Ginnaaw kàddu yooyu Sëriñ Fàllu Galas jàllale léegi, ñu di ci safaat sunu kàddu rek jëmale ko ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, muy ahlu xasaayid yi. Loolu nag kenn jiituwu ci ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal kuréel gi, nga xam ne ñoo ànd ak sëñ Baara Jóob di waye liggéey xasaayid bi. Ci tur woowu la ñuy waxee. Mu mel ne dañu am kàddu yu soññee, kàddu yu fàttali yu ñuy wax mu jëm ci liggéey bi nga xam ne moo jëm ci bis ba. Bis boobu nag ñu dëgmal, ñoo ngi ci jublu Fas yéene ko ànd ak mbokki taalibe yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ci loolu ci la ñuy soññ sunu bopp, di soññ képp koo xam ne bokk nañ kuréel gi ak nga mas a wëlëranteeg sëñ Bara Diop mbaa nga mas a jaar ci ginnaawam di yëkkati xasaayit. Loolu nag mooy fàttali gi, mooy soññee bi. Ginnaaw loolu it noo ngi soññ mbokki xaside yi nga xam ne noo féete Ndaamaatu ci njiital sëriñ Abdou Dia ak mbokki taalib yi nga xam ne ñoo ànd ak moom liggéey bi yépp te mu doon seen njiit fii ci Ndaamaatu. Noo ngi koy soññee nag góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ahlu xasaayid yi nga xam ne daal Ndaamaatu lu ñu dëkkee, maa ngi leen di soññ ci bis boobu nu ñëw jàppale sëriñ Bara Diop ci liggéey sëñ Tuubaa boobu mu dëgmal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ginnaaw ban sante Yàlla, julli ci yonente bi, di njukkal Seexul Xadiim sunu yaakaar, di ñaanal Sëriñ Sidi Muxtaar, xalif général des mourides, sunu borom yàggal ko fi lool tam wér, ak mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Comme ni ko gaa yu baax yi waxe, bis bi ñuy waajal di sant Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni képp ku di jullit amee nga ko cant, muy Seexul Xadiim sunu yaakaar. Bis bi nag ñu ngi koy amal le 2 juin, tombeek alxames, tombeek 25 ci weeru baraxlu wi ñu nekk. Bis bi nag bu ñu xëyee nan amal njàngum alxuraan ak durus xasida ci njiital daare Sëriñ Xaadim Diop moom Sëriñ Bamba Diop ak Sëriñ Ndaraw Gasama. Ginnaaw buñ ko yendoo, buñ demee ba 14 heures jot, nañ amal ay bernde. Buñ ca jógee, bu guddi jotee, incha allahu rabbi, waa daayiratu sëñ bee sëñ bi dinañ fi teew durus fi ay xasida. Nu amal aw waxtaan ci njiital Sëriñ Gana Messere ak mboolem waxtaankat yépp, mboolem jànkatu xasida yi nekk ci réew mi yépp, Touba ak li ko wër yépp dinañ fi teew ci kàttanu Yàlla, amal fi njàngum xasida. Bis bi nag ñu ngi ko tuddee Baye Jili Mbàkke ibnu Sëriñ Cheikh Abi Mbàkke, dara jaale ko Baye si ñaan bu kër kàbbu. Bis baa ngoog, na ko ñëpp waajal ngir Yàlla gi mi sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi leen di nuyu, mbokki taalibe yi, kenn ku nekk ci turam ak santam, di ñaanal Sëriñ Siidul Muxtaar, suñu boroom guddal aw fanam ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu def ko ni mu ko soobe. Di siyaare bu baax sunu jëwriñ Sëriñ Baara Diop, jànkota xasida. Ginnaaw bu nu siyaare Sëriñ Baara ba noppi nag, ñu yëkkati sunu kàddu di soññaat sunu bopp ak képp koo xam ne yow lañ bokk liggéey, yow lañ bokkal liggéey bi, muy soppee Sëriñ Baara Diop xasida yi. Ku nekk xam na ne gaaw bu jot ñu ngi ko daan amal fii ci Touba Ndaamaatu, ci boori hôpital bi, di ko liggéeyal Serigne Touba ngir xasida yi. Kon tamit ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax a baax, waaye di ci soññaat képp koo xam ne yow lañ bokkal fii nga xamante ni mooy Touba Ndaamaatu, ndaxte liggéey bi moom Serigne Touba rek moo waral ñu koy amal, te moom rek lañ ciy sàkku ngërëmam, te ñoo ngi ñaan Yàlla mu jot nañu ci ngërëm loolu. Ñu fas yéene ko bokk ak ñëpp nag, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp. Kon ñoo ngi leen ciy siyaare, di leen ci woo, di ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi nga xam ne yéen a teewe jataay bii ak ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu am yéene teew fi te suñu borom dogalu ko, kenn ku ci nekk sa yéene yegsi na. Ñuy jublu bu baax a baax ci dolli ci li nga xam ne moom la jëwriñ yi indi léegi rek, muy bis bi nga xam ne bisub Serigne Touba la. Bisub Serigne Touba nag mooy bisu xasida yi, ndaxte ba ñu ko commencé ba tey loolu rek moo ko tax a jóg, muy kennal Serigne Touba, te loolee moo ci nekk ba tey it. Li nga xam ne mooy suñuy kàddu ñi di ko yëkkati ci kanam ñi nga xam ne suñuy kilifa lañ, du suñu man-man, waaye ndigal la loo xam ne dañu ko jox te sañuñu koo bañ, ndax murit bu nekk, surtout ab taalibe, da ngay wéyee ndigal lool say kilifa. Ñu ngi siyaar bu baax a baax a baax Serigne Bara Diop, di ko ñaanal suñu boroom guddal fanam, wéral ay cëram, ba mbooleem li nga xam ne bëgg na koo liggéeyal Serigne Touba ci xasida yi, suñu boroom defal ko ci lu fawxa njortam ci barki Serigne Touba. Bis bi nag Bisub Serigne Touba la, bisub xasida la, di it bisub Serigne Abdou Khadir. Ndax ku xam Serigne Bara Diop xam ko ci kër sëñ Abdou Khadir, rawatina kër sëñ Modou Abdoul Khadir. Ñu ngi ciy soññee bu baax nag, di ci commencé ci suñu bopp ak mbooleem koo xam ne sañ nañ laa soññ ci liggéey bii nga xam ne dañ koo def ngir Serigne Touba kese. Te di ci ñaan képp koo xam ne yaa ngi dégg suñuy kàddu, nga nuy ñaanal lépp loo xam ne bëgg-bëgg sëriñ bi la, ñu ciy nekk te bañ cee jóg benn yoon. Di ci soññ bu baax a baax mbooleem daayira yi nga xam ne aju nañ ci Touba Ndaamaatu, di ci jiital daayiratul Fathul Wahab, njiit la di Serigne Ablaye Diop ak ña nga xam ne moom lañ àndal liggéey bi. Di ci teg daayiratul Salaahul Ali wa Husnul Xaatimatu, di daayira boo xam ne sëriñ kër Serigne Mourou Abdoul Khadir la, fi nga xam ne mooy sëriñ jëwri ni Serigne Bara Diop, ci njiit li di Serigne Ibra Dieng. Ñu ngi leen di woo bu baax ak mbooleem ñi nga xam ne moom la àndal liggéey bi ca foofee ci kër sëñ Modou Abdoul Khadir. Di ci woo bu baax daayiratu soppi Serigne Fallou bi nga xam ne moo nekk Touba Ndaamaatu, njiit la di Serigne Mor Ndaw ak Serigne Amadou Niang ak ñi nga xam ne moom lañ bokkal liggéey bi. Di soññ bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom laa bokkal nekk fii ci biir koñ bi. Ñu xam ne liggéeyal Serigne Touba kat yomb na ci wax, waaye jafe na lool ci jëf. Loolee nag la tax ñu mën koo am mooy ñu dëgmal li nga xam ne moom la Serigne Touba wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu ci moom, ca loolu ngay aw, muy bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Loolee nag na ko Serigne Touba santaane, murit boo xam ne bëgg ngaa jariñu tey ak ëllëg, yaakaar naa ne loola boo ca tegee sa tànk, suñ Touba mën na la cee dimbali. Ndaxte ki nga xam ne daf laa wax ne la ku ma bëgg, ku ma liggéeyal wala ku ma sopp, ku nekk sa texe ñeel na la, kookee yomb naa jariñu ci moom. Ndax ni ko Serigne Touba waxee, saa naxin bi laa dararin, njariñ loo xam ne amut lor la. Njariñ loo amut lor nag, ab dof rek moo koy gis di ko wan ginnaaw. Kon nag ñoo ngi woo mbokki jullit yi, képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu wala seetaan nga suñu image, ñu ngi la ciy woo ci bis bi. Comme ni ko ñu fi jaar waxee, kenn ku ci nekk xam na waxtu fi mu toll, ñuy soññee ci bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi sëñ Sidi Muxtaar, di ko ñaanal yal na yàgg ci sunu kanam, ñu yàgg ci ginnaawam. Ñu leen di yëgal nag cant gu ñuy bëgg a def, cant goo xam ne nii daayira soppee sëñ Bara Diop ñoo koy bëgg a def. Bu ñu nee soppee sëñ Bara Diop nag, mën nañ ne soppee xasaayit sëñ Touba, mën nañ ne sopp sëñ Touba, ndax sëñ Bara Diop xasaayit sëñ Touba rek moo ko ñor ak sëñ Touba. Cant gi nag ñu ngi koy def fii ci hôpital Ndaamaatu. Ñu ngi ñaan nag bépp jullit boo xam ne ñëw nga ca, yal na la sa borom defal sa àddina ak sa àllaaxira. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa taala wa barakatuh. Maa ngi ñaanal sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, ñu yàgg ci ginnaawam. Di nuyu sëñ Baara Diop, di ko ñaanal bu baax lépp loo xam ne moom la sémb ci xasida sëriñ Tuubaa yi, yàlla na ko àggale te yàlla may ko wér gum ko àggalee. Di nuyu sama mbokk jigéen ñi ma bokkal daayira bi, te di leen soññ ci bis bi ñuy waajal le 2 juin, te di woo sama mbokki daayira waa koñ bi yëpp. Maa ngi leen di woo ak képp ku xam sëñ Bara Diop wala nga soppeem wala nga xam waa koñ bi rek, ñu ngi lay woo ci bis bii. Di la woo ci liggéey bi, nga jàppaleñ ci liggéey bi, ak képp ku bokki daayira bi wala ku dégg daayira bi te bëgg a bokki daayira bi te bëgg a bindu, ubbi nañ la suñuy buntu, nga dikk nga jàppale ñu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen soññ ci turu Sëriñ Bara Diop mi nga xamante ne nii moom la ñuy defal daayira bi. Daayira bi nag Sëriñ Bara Diop lañ ko tudde, waaye li tax ñoo koy defal mooy xasaayiti Sëriñ Touba yi nga xamante ne nii ci lay liggéey. Ñu ngi ciy sonn nag lépp loo xam ne moom lañ man ak luñ mënul, suñ kemtalaay kàttan. Yéen mbokki jullit yépp, ñoo ngi leen di soññ, di soññ ñun ñi nga xamante ne nii ñoo bokk ci daayira bi ak képp koo xamante yaa ngi dégg suñ tur, ñu ngi la ciy soññ ci suñu bis bi nga xamante ne nii moom la ñuy amal. Di ko amale fii nag ci hôpital Ndaamaatu, di ci soññ ñëpp, di leen xamal ne leen nag bis bii ñun ubbi nañ suñuy buntu ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Bépp daayira boo xam ne yaa ngi dégg, ñoo ngi lay woo ci bis bi. Bépp soppi boo xam tamit soppi nga Sëriñ Bara Diop, ñoo ngi lay woo ci bis bi, di la woo ci daayira bi tamit, di ñaan tamit lépp loo xam bëgg nañ ko ci daayira bi, yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal ñun ñëpp. Waaw, di soññ tamit ñi nga xamante ne ni ñooy jàpp ci liggéey bi, ñu ñëw bu ñu xëyee ñu ñëw ci liggéey bi jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Woo nañ ñëpp, bàyyiwuñ kenn, ñëpp lañ woo, bàyyiwuñ kenn, woo nañ góor wóor jigéen.
Wasalaam.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar tey ëllëg si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu ci wax ji. Noo ngi leen di sant, li ñuy wax rafet na lool. Noo ngi ñaan Yàlla lépp nu dajeek tawféexi Sëñ Tuubaa. Niñ ko waxee nag noonu rekk la, daanaka lu ñuy waxaat amu ci, ndax li ma ta wax lépp wax nañ ko te lépp rafet. Maanaam doonu mënta ñàkk yëkkati kàddu rek, waaye Yàlla xam ne ne li jàll lépp rafet na. Noo ngi dollee soññee bu baax rek, ni ko gaa ñu baax ñu waxe. Buñ jiitalee sëñ Sidi Moxtaar mi nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, di suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ko jaareel sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou Khadir ak sëñ Cheikh Abdou moom sëñ Muudum sëñ Abdou Khadir. Noo ngi siyaare ñëpp, di tàmbalee ko suñu bokk nag, di ko yëgal sëñ Abdou Kayre moom sëñ Mor Kayre, di xalifa kër sëñ Mor Kayre gépp, di ko yëgal sëñ Ceerno mi doomam ak sëñ Xaadim ak ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ci jiital, di ci teg kilifa yi nga xam ne suñuy dëkkandoo lañ, di suñu sëriñ, di suñu lépp. Ñuy jiital sëñ Cheikh Oumy Mbacke ak sëñ Tàkko Mbacke moom sëñ Fàllu, ak sëñ Habib moom sëñ Fàllu, ak sëñ Cheikh Colle moom sëñ Abdou Karim moom sëñ Fàllu, ak sëñ Fàllu Mbacke Ajara, ak sëñ Muudu Maamun moom sëñ Muudu Busa Jeng, di suñu dëkkandoo bu baax moom itam, ak Baye Jiili Mbàkke moom sëñ Cheikh Abi mi nga xam ne moom lañ duppee bis bi, tamit ku baax lool, nga xam ne dox gu muy dox ci sëriñ te am ci Pastef moo tax nu am yaakaar ci moom ba tudd ko bis bi, te yaakaar naa ñëpp leer na leen ne jàmbaar la. Noo tax ñu gis ci moom sëriñ bi, moo tax ñu tudd ko bis bi. Di ko yëgal sëñ Cheikh Abdou Mbaye Kéré ak sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Amad Baara ak Baye si ñaan mi nga xam ne moom lañ dara jaale bis bi, mu dëkk ci kër Kàbbu, moom itam di ko baax ci nun. Donc koy siyaare bu baax a baax, di ko delloo yëgal bis bi, di ko yëgal sëñ Lamp Fall mi nga xam ne suñ dëkkandoo bu baax la, wax dëgg Yàlla, te rafetal dëkkin wi, noo ngi ko yëgal bu baax. Di ko yëgal sëñ Maxtaar moom sëñ Abdou borom dër bi, ak sëñ Ismaïla moom sëñ Muudu moom sëñ Abdou Khadir, moom it di san wasila, ak sëñ Xaadim moom sëñ Abdou moom sëñ Muudu moom sëñ Abdou Khadir. Ñoo ngi leen ko yëgal ñoom ñëpp, ak sëñ Abdou Samad moom sëñ Muudu, ak sëñ Abdou Laat moom sëñ Abdou Fatah, moom itam di suñu wóllëre, di ku baax, di ñaan Yàlla nu àgg ci ak jàmm te lépp suñ borom nangu ko. Di ko yëgal it sëñ Mourtala moom sëñ Abdou Laat bu baax a baax, di ko yëgal sëñ Laat moom sëñ Mourtala moom sëñ Abdou Laat, ñoom ñëpp noo leen ko yëgal. Di feddali comme niñ ko jaarale, ñi ko gaay waxe ñi jàll rek, di ko feddali, di yëgal sëñ Xaadim Guèye bu baax a baax, ak sëñ Ngànna Mesere, ak sëñ Mara Seck mi nga xam ne moom itam suñu wëllëre bu baax a baax, di suñu jëwriñ ci sëñ Xaadim Guèye bu baax a baax. Di ko yëgal sëñ Mor Mbàkke xam sa diine, moom itam bàyyiwuñu kenn, ku nu limutit na nga xam ne xel mee fi moo fatt, waaye ñëpp leen am yéene ñu yëg ko, ndax noo ngi ciy jiital jànkat yi nag ndaamaatu sëñ Abdou Dia ak sëñ Ala Ndiaye, sëñ Mbay Ndiaye ak jànkat yëpp.
Bu ma sañoon ñëpp laay tudd, ndax ñëpp ma teg ci kaw, ñëpp ma wormaal ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Noo ngi leen di siyaar bu baax, di ko yëgal sëñ Abdou Mbacke moom sëñ Alaaji Baara mii ni dëkkool bu baax a baax, di ñaan Yàlla lii Yàlla na suñ borom def tawféex. Maa ngi koy yëgal jànkatu xasida yëpp, bàyyiwuma góor, bàyyiwuma kenn. Di ko yëgal soxna Abi moom sëñ Alaaji Baara moom itam, ak soxna Abi moom sëñ Fallu, ak waa kër Bay Jim Njaay, bàyyiwuma kenn. Waa Kayre, Taif ak Touba, ñu ñëpp maa ngi leen di waa, ndax ñoom ñooy samay bokk. Waaw, ak Njaareem ba ca Ndakaaru, ñëpp maa ngi leen di woo, ak sëñ Cheikh Fall Kayre, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo. Di soññee bu baax baax waa koñ bi, comme ni ko gaa ñi waxe, nañ ci góorgóorlu bu baax, di ñaan lu ci waay def Yàlla na ngi dee nanguk sëñ Touba, ndax moom nag lañ ci wut. Di woo jànkat xasida yëpp, bàyyiwuñu kenn, ñëpp lañ woo. Képp ku yëkkat xasida ñoo ngi lay woo, ñoo ngi lay yaatal, di la yaakaar ci suñ bis bii nga jàppale ngir sëñ Touba. Kon noo ngi yemal kàddu yi foofu, di ñaan ci barkeb sëñ Touba nu àgg ci ak jàmm, te Yàlla defal na tawféex, te lépp doon sëriñ bi, nuru sëñ bi te doon ko ci barkeb sëñ Touba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf mbokk yi, bu ngeen déggee kàddu yooyu nga xam ni moom fi sofu boobu ak léegi, xam ne rek bis bi ñuy waajal yegsi na ba noppi, mu war a doon alxames 2 fan ci weeru juin 2016. Ci noonu nag ñi ngi koy fàttali bu baax mbooleem ñi nga xam ni ay jàngkatu xasida lañ te bootu ci daayira Moy bu Naafi bi nga xam ni Sëriñ Xaadim Gueye moo jiite fii ci diwaanu Touba. Waaye tamit kaddu yi yëpp nag sunu jëwrin xanaa dafa am ngant, muy Sëriñ Mudu Ñang ak sa moom moo fi war na toog jiite ko. Waaye nag noo ngi ko ci siyaare bu baax a baax. Daanaka fii ñu toog di wax, ku fi toog di wax rek moom nga fi toogal. Moom daal ñu ngi leen di fàttali bu baax a baax rek li nga xam ne moo di bis bi. Di ko fàttali tamit mbooleem ñi nga xamante bi ñoom lañ seqal nekk ci rajo yi. Waaye ñun suñu paaru bopp ñi ngi ciy woo mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk fee ca rajo Lamp Fall FM, di ci woo waa Benno FM, di ci woo waa Walfadjri, waaye tamit di ci woo mbooleem ñi nga xam ne ay soppe lañ nekk fee ci rajo Lamp Fall FM, ñu ngi leen ci woo ñoom tamit bu baax a baax. Bis bi bisu sëñ Baara Jóob la, sama bis la, waaye bisu ñëpp la. Ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwunu kenn, bàyyiwunu fenn. Di ñaan nag képp ko fa teew, Yàlla na Sëriñ Tuubaa faj say aajo.
Cheikh Abdou Khader Jili pankum Yàlla, kuñ ko duppee noo mën a def gëm Yàlla. Pankum Yàlla, kuñ ko duppee noo mën a def
gëm Yàlla.
Cheikh Abdou Khader Jili pankum Yàlla, kuñ ko duppee noo mën a def gëm Yàlla.
Abdou Khader Jili pankum Yàlla,
Jile Yàlla kuñ ko duppee
noo mën a def gëm Yàlla.
Waaw, tawaf na Kaaba ga ba aj fa umra, daw na Safa ki Marwa sànni jamra.
Na Kaaba ga ba aj fa umra,
Aj fa umra,
Marwa sànni jamra.
Tawaf na Kaaba ga ba aj fa umra, daw na Safa ki Marwa sànni jamra.
Na Kaaba ga ba aj fa umra,
Waaw, daw na Safa ki Marwa
sànni jamra.
Bokkun ma àdduna ka yàgg bette, te mel ne jànk laar du jóg ci fette.
Ma àdduna ka yàgg bette,
Bette te mel ne jànk laar
ci fette.
Waaw, bokkun ma àdduna ka yàgg bette, te mel ne jànk laar du jóg ci fette.
Ma àdduna ka yàgg bette,
Waaw, te mel ne jànk laar
jóg ci fette.
Waaw, te mel ni jànk laar du jóg ci fette.
Ni jànk laar du jóg ci fette.
Waaw, soxna Aminta Buso mooy ndeyam ja, moom soxna May Kabiru mooy magam ja.
Aminta Buso mooy ndeyam ja,
Mooy ndeyam ja.
Kabiru mooy magam ja.
Awaaw, ma seesu leen a jëm ci waa Mbusoobe, Ki càllala lewet te neex a joobe ci waa mu soobe lewet te neex a joobe.